Ku nekk benn question rek la am.
Jërëjëf mbokk yi, di leen sant. Di yëkkatee rek fi Modou daanale, di jaale Père Balla Gaye, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Waaye bërki démb famille Seck bi nga xam ne ñooy dëkk làmb ji ñàkk seen doom bi ñuy wax Petit Seck ci Grand Dakar. Moom itam ñu di ko jaale, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Di jël jaale association des reporters de lutte en ligne, di ko teg ci loxol famille, ndax tey ku ne gis na si internet bi ñu toll. Donc bu ñu organisé wul, dinañu yàqal suñu bopp wala ñu yàqal le promoteur. Moo tax ci la ñu décidé créer association bu tudd association des reporters de lutte en ligne. Laay ba di leen tàllal loxo, di tàllal loxo Luc Nicolaï, di tàllal loxo ak làmb gépp, ndax li ci suñu jubluwaay mooy defar. Xanaa di laaj benn question rek lay laaj Modou. Modou, Ama keroog bi mu duggee Parcelle daan Papa Sow, bi ko sama doom Modou Mbaye dékkee micro, dañu ko daan naa Papa Sow, waaye xiir gi am na ku mu war a dal. Mamadou ne ko xiir gi kan lay dal? Est-ce que du Modou Lo? Mu ne ko moom xiir gi dana ko dal. Ñu laajaat ko ci beneen ITV, mu ne maag Modou Lo ñu màggetoon bay doxee ay bekke, su ma daje woon ak moom dinaa foq ay bekkem sànni ko, foq samay bekke sànni ko, bëri ak. Kon nag dafa mel ni que bëri ak yow lu mu yàgg def ci bopp bi la. Est-ce que jàpp nga ni que noonu mu ko defee ci bopp bi Ama, est-ce que mënul relever le défi bi dox sa diggante yow ak? Jërëjëf.
Waaw buur, dama defoon ne affaire yi moom jarul yàkkamti, puisque lu ñu naan seetu asamaan jarul boobante. Fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ni man ak moom lay doon. Tey bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex, waaye yóbbante galgal ubul làmb. Waaw, taxaw fële wax ma koy tontu bariwul njëriñ pour man. Man dama nekk ci sama yoon, comme lu Père Bécaye wax. Yàlla du ñu dimbali ba suñu début tey 10 personnes yoo taalal micro, huit yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes, ñu ni mënul nekk. Yàlla di ñu dimbali, di ñu dimbali ba Yàlla defal ñu loolu. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ama waxu mbër la wax rek, waaw, waaye xam na ni moom man duma ñeexu ñebe kenn. Wax nag yomb na, waaye nag Yàlla may talak fekk. Gars yi wax yomb na, waaye nag Yàlla may talak fekk, incha Allah. Loolu moo mat a ñaan bu soobee Yàlla. Loolu laa doon.
Merci. Waaw gars yi, salle bi mu war a am bruit bu bari, sinon ñu dégg li ma wax. Question bi sama question la Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bon, man question bi may posé mooy làmb. Bu ñu seetloo révolution mi ngi tàmbali en 2002, 2006, waaye bu ñu xoolee combat yi ci gën a marquant ci suñu génération, yow yaa ko bëree ak Balla Gaye 2. Te ci boobu la làmb révolutionné wu dox ak léegi. Boobu léegi boobu ay xale ngeen woon, seen ay mag ñoo fi nekkoon. Tey ñu dem ba génération boobu nekkoon ci suuf, ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom ñoo yor làmb, te làmb xaw a sooxe. Tey jii yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci kaw, rawatina yow mi nga xamante yaa yor couronne roi des arènes, tey par quelle voie et moyen dañu war a jaar pour làmb fi nga xamante ne Luc Nicolaï ko foofu la ko bëgg a yóbbu, muy internationalisé ko? Par quelle voie et moyen lañu mën a jaar ngir làmb yegg ci niveau boobu? Comment faire pour gën a civiliser la lutte? Comment faire pour gën a professionnaliser la lutte selon toi?
Waaw, lu ñuy wax chaque fois rek, kenn bëggul mu jéem mu réer sa loxo. Tey am na fu ñu fekkoon làmb ji, mu am fu mu yegg si tey. Li may wax chaque fois nag, lu ci bari, lu ci bari nag noonu làmb koy wax. Waaye làmb tey, violence bu bari ñuy wax ci làmb ba lu ñuy wax lu bari wàññeeku ci woon du ci mbër yi. Parce que li may wax chaque fois, gis ñuy ñëw ci ay làmb di ñëw di indi ay ñaawteef, ñooñu ñooy dem ci màggal yi, ñooy dem ci gàmmu yi, ñooy dem ci xew yu mag yépp. Ñooñu ay yàqkat la yi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg chaque fois. Waaye man état bi lay lancé waat rek appel, di leen wax li may wax chaque fois: làmb suñu sport national la, li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Tey ñëpp a ci war a jàpp, mais rawatina état bi nag ñi nga xam ni muy moyens yi, muy lépp, ñoom dañ ko dénk. Sant Yàlla parce que ñoom doon wax arène nationale ñu defal ñu ko, waaye dafa may accompagnement yu baree bari. Xam nga d'abord muy promoteur yi, ñu dooleel leen, ñu dooleel leen. Gis na tey ku ci mel ne Luc Nicolaï, ñaata at muy tëgg, Ay gàllankoor yu ko dal bari na. Lépp lamb nattum la, ñun ñëpp suñ nattu la rek. Lu ñu dal, lu muy métti métti, dañuy ñëwaat, puisque moom la ñu am. Mais état moo war a accompagner promoteurs yi, dooleel leen. Ba tax na tey li yëpp ci créer emploi la rek. Tey état bu gisee ki nga xam ne dafay créer emploi pour jeunesse bi, da ko war a jàppale. Loolu ñoom la waroon. Mais bu gisoon kenn ki nga xam ni day def loolu, ñoom dañ ko war a appuyer. Ba tax na dañuy wax état jàppaat ci bu baax a baax a baax. Xam nga, ñu ñëw dooleel làmb ji ba fi ñu bëgg làmb yegg fa mu kawe sax foofu noonu. Parce que comme li may wax chaque fois, bëgg naa man suñu jarbaat wala suñu rakk yi, bu ñu ñëwee fekk ay cachet 500 millions wala lu ko ëpp. Xam nga, ba tax na loolu nag dafa laaj ñëpp jàpp ci, ñëpp ñu dooleel làmb, fi ñu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa. Merci.
Jërëjëf mbokk yi, kooku yegg si mooy suñu papa Alaaji Birame Gningue.